Am ci yéenekaay lu ñu xëyee ni ki tey ji, Le Quotidien la ñu koy dooree, moom mi fësal xëtam bu njëkk libération Serigne Saliou Diagne, di doom ci kii di Madiambal Diagne. Ginnaaw 2 weer yi nga xamante ne mi ngi woon ci kaso bi, daal nañ ko bàyyi, waaye yoon daf koy daal di teg gët ba néegi ni, maanaam sous contrôle judiciaire. Keneen koo xamante ne itam am na liberté provisoire di kii di Badara Gadiaga. Ginnaaw ay weer itam mu nekk ci biir kaso bi, chroniqueur bu TFM bi daal dinañ ko rek bàyyi mu ñibbi këram, waaye dañu koy takkal lii di bracelet électronique ba noppi tere ko mu génn ci réew mi lu jege 21 heures jàpp 7 heures du matin. Yéenekaay bi Les Échos moom la daal di xëy ak beneenu mbir ci wàllum yoonu, bokk na ci plainte bi nga xamante ne Abdoulaye Sylla tegoon na ko ci ndodd kii di Zakiroulaye Sow. Ginnaaw yoon ba mu àddo ci lu nu mel, moom Zakiroulaye Sow dot nañ ko daan benn weeru kaso ak amende bu toll ci 500 millions yoo xamante ne dina ko jox kii di nag Abdoulaye Sylla ngir dommage ak intérêt. Yéenekaay bi di Laas ñëw ak ñun nag ci beneenu mbir di dette cachée bi diggante Sénégal ak FMI, ñu ubbiwaat ci yeneenu enquête ngir indi ci ab leeral. Jamono jooje rek ñu gis ne Sénégal yittoon na lool ndimbalu ki nga xamante ne moo di FMI. Yéenekaay bi di Laas moom la fësal ci xëtam bu njëkk. La Tribune ñëw ak ñun nag ci réorganisation primature Sonko di gën a am doole, ndax nag cabinet sax dañu ko gën a dooleel, rawatina rek nag mbir yu yees yi nga xamante ne jot nañ ko addu, mu firnde rek njiitu jëwriñ ñi daal am na kàddu am doole lool ci doxalin ak tëralinu gouvernement bu Sénégal. L'Observateur dellu soit ak ñun ci fitna yi amoon ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, fitna gi fi amoon ba ay étudiants am ci ay gaañu gaañu. Yéen kay nataalu étudiants yi la daal di fësal neen 2 fan yooyu kenn du ko fàtte, bari nañu ci am ay gaañu gaañu. Ki di professeur Abdou Aziz Diouf, nekk chef de service bu médical ba, moom daal dina xam ne bëccëg yi mësu ko dund ci àddunaam fii ci université bi, ba tax na rek mi ci woo autorité yi ñu ut ci ab saafara di ndongo yi delluwaat ci bërëbu jàngukaay yi. Jamono joojee Le Soleil national mu mel ni dafay indi rek ab leeral di ci xam ne rek ni étudiants yi nag jot nañu teg fitna yi nga xamante ne ñu ngi ko fa doon amal, xaarandi rek wala may tuuti sax njiitu jëwriñ yi waxtaan gi nga xamante ne mi ngi koy seq ak waa université bi, rawatina jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi, mu ut ci ab saafara. Bëccëg la boo xamante ne itam étudiants yi duñ ko fàtte, bari na ci ñi ci am ay gaañu gaañu, waaye tamit dem beeg dikk bi sooxe woon na lool ci xàllu Cheikh Anta Diop. At bu jot nag étudiants yi dañuy sàkk bourse te xam ne ñoom ci loolee la ñu mën a dund, rax si doole di ci dimbale seeni waajur yi. Waral nag benn yéenekaay bi di ci àdduna nguur gi warul xaar benn yoon étudiants yi di ñaxtu wàllum bourse. Ñu daal di àddu wax ci benn kawteef bu yéeme fale nag ca quartier Diamaguène bu Mbàkke, benn soxna boo xamante ni daal dafay sàkku borom këram mu may ko nag baatam, te borom kër gi dafa nekk biti réew. Ba mu lankee ci la jël pàkk ne moom it dafay daal di xaru ndax mënatul toog ci sëy bi. Beneen mbir itam bokk na ci benn gardien di nekk ci benn école, dafa jël benn salle de classe transformé ko ci bërëb bi nga xamante ni fa la ñuy tuxee yàmba.